Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, dafa am benn débat bu am solo boo xamante moom moo amoon fii ci groupe Daaru Sunna. Mi ngi jëmoon ci wird Tijaan wala mbir yi nga xamante ni moom la Tijaan yi di woote woo ci Ahmad Tijaan bind ko, ak yi nga xamante ni moom la Serigne Touba bind, mu nekk yoo xamante dafa wuute, ku nekk di xëcc di jëmale sa boor. Loolu moom moo taxoon mbokk yi seex ci benn waxtaan, mais waxtaan bu am solo. Xam naa du ñàkk bi mooy doon deuxième partie bi, waaye bu ko laajee nañ ci def troisième partie, ndax waxtaan bu am solo la. Mbokk yi sàkku nañu pour ñu dajale ko, pour su ko defee ñu dugal ko ci seen YouTube bi. Mbokk yi, gis nga tarixa Tijaan, wallahi alazim, ku leen xamul yow yaa ciy dugg, waaye boo leen xamee dëggantaan doo ci mës a dugg, même xataa ba ci yeneen tarixa yi, waaye rawatina tarixa Tijaan, ndax ñoom jikko bi nga xamante moom moo nekk ci chiites yi dafa nekk ci ñoom. Moom la ñuy wax taqiya wala ñu koy wax tuqiya, nga xamante ni mooy làqatu. Yow la nga gëm dëggantaan, la nga gëm dëggantaan doo ko wax. Am na ci yenn jotaay yoo xamante ni doo ko fa waxee, waaye am na ci yenn jotaay yoo xamante ni fa nga koy waxee. Ñoom gëmuñu kenn ku dul Cheikh Ahmad Tidiane ak yi maqaama yu baree bari yi mu woote. Xattaa même ba ci dañ naan képp koo xamante da ngaa jël wérdu Tidiane nga bàyyi ko, su boobaa da ngay alko. Te ñun ñëpp xam nañ ne Sëñ Touba jaar na ci wérdu Tidiane. Léegi est-ce que kon dafa alko? Foofu noonu dañuy lëre, dañ naan la noonu Cheikh waxul loolu. Beneen bi mooy Cheikh Ahmad Tidiane wax na ne ku jël wérdoom doo dem ziyaare beneen wali yi budul bu Tidiane, moo xam kuy dund, moo xam ku dee. Léegi loolu boo leen waxee ne leen kon yéen lan moo tax ngeen di ziyaare murid yi, ñenn ci yéen ñu ne non, non, waxuñu ziyaare boobu, ziyaare tëbb lañu wax, boo xam ne da nga ñëw pour jëriñu ci moom. Xooluma waxi caaxaan yooyu. Léegi dafa am loo xamante ni dañ leen koy tontu, mooy que ne léegi bu fekkee ne ziyaare pour jëriñu la, léegi lan moo tax ñoom ñu ne doo ziyaare ku dund ak ku dee? Ku dee naka ngay mën a jëriñoo ci moom? Kon loolu waxi caaxaan la. Cheikh waxul loolu. Dafa ne doo mës a ziyaare, amoo droit de ziyaare kenn ku dul Tijaan, moo xam ku dund la, moo xam ku génn àdduna. Mi ngoog, xam naa ne introduction bi gudd na, waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Barakallahu fiikum.
Boo déggee ñu ne werd Tijaan, da ngay delluwaat ci islam. Islam diine la boo xam ne diine pratique la, da nga war a jaamu sa borom. Ci biir jaamu gi nag am na lu ñuy tuddee al islam ci boppam, muy les cinq piliers de l'islam. Benn bi mooy profession de foi bi, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, boobu moo jiitu. Seede na amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu gi di jëriñ, nga di ko mooy mooy gi di lor ko dul suñu borom subhanahu wa taala. Waaye seede na yonent bi alayhi salaam ndawam la, kooku mooy pilier bi jiitu. Ñaareelu pilier bi mooy ngay taxawee julli, julli juróom, muy suba, tisbaar, takkusaan, timis ak gee. Yonent bi alayhi salaam ne as-salaatu imadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diin. Julli mooy pilier islam, ku ko taxawal taxawal nga diine, ku ko mabal mabal nga diine. Ñetteel bi mooy génne azaka. Bu at sa alal bu defee at te mot nisab, sant nañ la nga ponctionné ci 25 pour mille, jox ko miskin yeeg faqir yi ko soxla. Beneen bi tabarakallahu mooy woor weeru koor. Su weeru koor ñëwee mu shahru ramadan, suñu borom ne kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaqun. Bind naa, waral naa ci yéen ngeen woor na ma ko waralee woon ci xeet yi leen jiitu.
Beneen bi mooy dem Makka soo ko mënee, man istataa ilayhi sabilan, soo amee paas, am wér, am jàmm, am devise, am billet, dem aji dellu siwaat, ba bokk ci piliers yi. Boobu nag benn yoon mooy charte bi waaye.
Cheikh Moussa, ñu ngi lay ziar bu baax nag tey si jàmm. Sa vocal bi daa mel ne wax nga si lépp moom, wax nga si lépp de. Waaw, ci waxu Ghazali boobu nga wax, ndax soo ne ñun dañoo favoriser ilham, mais après da nga kaa gën a leeral mooy dañuy jiital li mujaahada, maam nit ki góorgóorlu si jaamu Yàlla yu mel noonu. Mais loolu ñun dañoo am fii misaal bu gën a leer boobu. Sëñ bi danaa jàngale bi waajuram faatoo, Sëñ Tuubaa moo yoroon daara ji, parce que yàgg mooy leen ku fi xam-xam kese indi woon dama, waaye ku bëgg li ñu bëgg na nga toog. Boobu li ñu bëggoon, c'est-à-dire que du jàng mi day arrêté déedéet, mais jàng mi ak leneen mooy mujaahada boobu ngay wax, mooy di ko jëfe, góorgóorlu si jaam Yàlla. Waaw, parce que tamit bu ñu waxantee dëgg, nit ki am na ay xam-xam yoo xam ne mais ilham la. Yow nit dina xam loo xam ne yow da nga ne kii, da ngay xam ne kii moom jàng lu mu jàng si ay téere, lu mu jàng si ay téere, te xam-xam boobu yow mënoo ko génnee ci Alxuraan sunna. Ba sa des mooy Alxuraan sunna ñi ngay wax noonu dañ koo jàng. Tudd nga Xasaali sànq, mën nga tudd keneen, mën nga tudd keneen. Ñun da nga leen mën a génnee ci ñi xam dëgg-dëgg Alxuraan ak sunna.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Suñu wàdd, ñu ngi lay nuyu bu baax. Suñu wàdd, yow waxoo fi dara. Gis nga bunt bi nga dugg nii, boo demee ci Ibnul Jawzi ci Talbisu Iblis, day wax ne mooy bi mu ñëwee ci nan la seytaane naxee waa tasawuf ak ñenn ci ñuy tuddee ay jaamukatu Yàlla. Daf ne première bi leen seytaane njëkk a naxee mooy fii. Nee na dafa ñëw xam leen ne njàng amul solo, lu am solo mooy jëf. Nee na ba pare nag fexe fay làmp xam-xam. Nee na bu ñu fayee làmp xam-xam nag làmbatu ñëw. Maanaam gis nga saa boo fexee indi système boo xam ne da ngay xaw a minimiser njàng, jiital leneen, te njàng moo war a jiitu jëf. Al ilmu qabla al qawli wal amal. Mais boo ñëwee jiital jëf ci al ilmu, mooy làmbatu moo fay nekk, jëf jooju tegee ci yoon. Ñaareel bi mooy ilham ak yooyu yëpp waxuñ ne sax mën naa am amut, mais ilham du sukkandiku waaye ci diine. Maanaam li ngay jëfee ci diine doo ci sukkandiku ci ilham. Léegi nag première erreur bi gën a rëy bi waa tasawuf def mooy ñëw indi ay mbir yoo xam ne dañ ca sukkandiku di ca sàkku njub, bàyyi fi Alxuraan ak sunna, tuddee ko zawq wala ñu tuddee ko ilham wala ñu tuddee ko kashf wala ñu tuddee ko weneen tur. Loolu erreur rawu ko. Te itam loolu moo tax seytaane di leen fooyee nag, lu ne dana leen ko dugalal. Waaw, maanaam yow bi nga ñëwee ne yow da nga xër ci mbirum ilham ba pare bàyyi fi njàng mi. Waaye léegi nii njàng mi moom day wax defal nangam ak nangam, lii nangam ak nangam, ba nga ko fi bàyyee léegi ilham boobu itam moom itam day ñëw di la tegal ay mbir. Waaye léegi ilham boobu fan lañ ko vérifier xam ndax lu baax la wala lu bon? Parce que njàng mi moom sharia moom leen lu nekk bu ko indee wax na la fi nga koy vérifier. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul, da nga koy delloo ci Alxuraan ak sunna. Mais ilham moom fu ñu koy delloo? Kon loolu da ngay xam ne ay pièces la yu seytaane teg di ci nax ay nit. Ngeen jàpp ne nag dara la, te fekk du dara, du dara, naxaate kese la, seytaane moo leen di foyee.
Aba Muhammad, ilham amul fenn fuñ koy vérifier. Xam nga lan mu am? Maa ngi dégg nga naan ilham amaana sax nangam. Déedéet, na ilham lu am la rek. Léegi ilham na bi mu amee ba pare, léegi nag diggante nit keeg boromam la, amul dellu ci aaya ji wala ci saar wala. Gis nga dafa am loo xam ne danga naan lii de jaamu Yàlla gi fan la ko Alquran santaane wala fan la ko sunna santaane, mais ilham amul la fay nit ki jëlee, diggante nit keeg boromam la. Kooku bu nit ki ne Yàlla ilham na ma nangam, loolu diggante nit ki boromam la, kooku amul feneen fu ñuy dellu. Ilham na comme lu am la, nel am na rek, waaye bul naan amaana nangam. Waaw, beneen bi mooy dangay naa tàmm di wax bàyyi fi Alquran ak sunna. Yow léegi ñii ngay wax muy sufiyanke yi nga naan talbisul iblis, loolu benn waaye moo bind téeréem di wax xalaat ba di wax ay waxam. Kooku moom du mooy di du moom mooy diine ji. Maanaam moom dafa xalaat benn mbir rek bind ci téere, waxam jooju du sukkandiku waay.
Moment bi ñuy bind loolu, ay junne nit bind nañ contraire loolu. Kon loolu kooku ay waxam la. Waaw, beneen bi mooy yow alquran sunna ji ngay wax nii, maanaam sufiyanke yi buñ la ci rawul rawoo leen ci. Bu mën a yow nag mooy yóbbaale yow képp koo xamante ni mel na ne yow rek. Beneen bi mooy maa ngi dégg nga naan talbisul iblis, après sufiyanke yi foofu leen iblis jaaree ba yàqal leen, parce que dafa fexe bañ tëj buntu njàng, ubbi buntu jëf. Loolu ay tappale la. Xam-xam bi am ci àdduna bi, ñi fi ëpp xam-xam ay sufiyanke lañ. Ñi fi ëpp xam-xam ay sufiyanke lañ. La preuve mooy yéen ñi fi am xam-xam te ràññeeku, ay sufiyanke leen jàngal. Ku ci sufiyanke jàngalul amul. Waaw, léegi yow ñi nga naan dañoo tëj buntu xam-xam ubbi buntu jëf, loolu dëgg, c'est pas vrai. Dem jarul sori, fii ci Sénégal rek ñi fi ëpp xam-xam di def différence ci xam-xam ay sufiyanke lañ fii ci Sénégal. Matière boo mënta jël nag, boo mënta jël rek, xamal ne ñi ca gën a géeju gën cay ràññeeku mu ay sufiyanke la ñuy doon. Côté bu mu mënta doon nag, commencé ko ci alquran, ci njàng pour mokkal, ba ci matière bu mu mën a doon ñu koy maîtriser rek, ña ko gën a maîtriser di ko gën a sonnee di ko lal di ko jàngale ay sufiyanke lañ. Kon léegi boo naan sufiyanke dañoo tëj buntu xam-xam ubbi buntu jëf.
Beneen bi nag mooy bàyyi bu ñu waxee ngay wax ay waxi Sëñ Tuubaa. Yow gëmoo Sëñ Tuubaa, jege woo koo gëm sax. Maanaam ba leen di def taqiya, di def léeg-léeg loo xam ne xaw ma nifaaq laa koy tuddee, xaw ma. Yéen bu ngeen dajee lu ne ngeen di yekk ak Sëñ Tuubaa, tey ngeen bëgg a taxaw fi naan Sëñ Tuubaa. Li benn waay di wax, xanaa Tijaan ak Murit moom bi fi commencé jéem a wax naan ñoom dañoo ànd, xanaa mooy bi sunni di ñëwee. Ah, yéen xam nañ leen li ngeen fas ci Sëñ Tuubaa, li ngeen koy wax weñ wu ci dal dee. Ba pare bu ñu waxee Sëñ Tuubaa nga bëgg a nekk naan Sëñ Tuubaa, ba leen seen waxi caaxaan yooyu ngeen nekk. Beneen bi mooy gis nga ñun nekkuma ci ay diw ak diw ak diw, dama laa bëgg a wax ne la fay buntu xam-xam moom la seytaane, Ibnul Jawzi daf ne moom la seytaane njëkk naxe waa tasawuf, te loolu réalité la. Gis nga xam-xam moom la ñuy am balaa ñuy wax ak jëf. Faalam annahu laa ilaha illallah, da ngay xam ba pare nga door a jëf. Waaye buñ bëggee indi système boo xam ne dañ naan ñi fi ñi bëggoon xam-xam nañu toog ne le, loolu sëñ bi dafay wuuteeg alxuraan ak sunna. Alxuraan ak sunna dañuy jàng ba pare door a jëf. Waaw, mais nit ñi boo leen di jëfloo te jàngloo woo leen, musiba am na. Beneen bi mooy asuufi. Yow ñun ñu ngi wax ci sufiyanke yi favoriser bi ñu favoriser seen wàllu ilham ak zawq yooyu, ba pare xaw a minimiser jàng. Léeg-léeg sax nga fekk leen ñuy doyee dal borom xam-xam yi, nga ñëw naan ma Sëñ Tuubaa. Gis nga man li ma lay wax nii, man li may wax nii, tudd naa fi xasaay, tudd fi ku ne. Gis nga man li may wax ñëpp laa ci yemale. Maanaam bul jàpp ne ay tudd seen affaire yooyu de, man nekkuma ci loolu de. Gis nga lu dul yoon ñëpp laa ci yemale. Bu ma koy wax képp ku def lu mel noonu dugg na ci, koo yaakaar ne bokkul ci nag bokk na ci. Waaw, asuufi ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaw, asuufi comme ilham diggante nit keek boromam la, kon lu ci suñu yoon ñun? Kon lan moo tax mu ñëw bëgg ñëw indil dara loo xam ne daf ne yee jaamu yàlla la, ba pare nañu loolu ci ilham la tege? Wax nga ko, ilham diggante nit keek boromam la. Man mën naa am sama mbir léegi yàlla ilham ma ci dara, loolu sama mbirum bopp la. Waaye diine moom yàlla ilhamu ko kenn. Diine wax yu la bu yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jàngal ko nit ñi ne ñu lii mooy diine, fii ngeen koy jëlee, fii mooy source bi. Ilham darul delluwaay ci diine. Maanaam wax ji mooy yow bu dee da nga ne dafa am luñ la ilham, mais liñ la ilham sa problème bu bopp la yow. Mais pourquoi nga bëgg a ñëw jël ilham def ko diine? Beneen bi mooy yaa ngi ne ñi nga xam ne ñoom ñooy wax loolu ñoom jàng nañu nangam ak nangam. Waaye léegi kay ñoom ñoo indi ay mbir ñoom tuddee ko diine ba pare te boo leen laajee amuñ ci dalil. Yow yaa ñëw yow sa sëriñ nee na mooy xaatimul awliya, laaj nañ la fii dalil ba léegi mënoo ko indi. Waaye léegi naka nga mën a saxalee pas-pas ci diine nit ñi war koy gëm, ñu laaj la luy sa preuve nga naan ilham la? Est-ce que loolu waxu nit la? Waaw, baleen seen xel yi ngeen di fooyee.
Waaw, loo gis rek tontu la. Yow yaa wax ne sufiyanke yi jànguñu, dañoo teg jàng teg fële, dañoo teg jàng fële jël jëf. Loolu mooy sufiyanke yi jànguñu. Loolu nag laa lay wax di la weddi, yow xam nga ne loolu moo am. Maanaam gëmloo gi ngeen di gëmloo nit ñi ne sufiyanke yi xamuñu dara, feruñu ijji, loolu moo dul dëgg. Te xam nga ne yow sa bopp sax xam nga ne loolu dëgg. Bu tax doonoon sufiyanke yi fi diine yegsi du fi yegsi de.
Waaw Moussa Cissé, léegi waa ba dara da xew, waxal Camara mu dugal waaju ndax yaa tax mu génne ko. Léegi yow yaa wax, man maa la ne benn hadis bu wér boo xam ne man nga si indi amu si, nga ne ma yéen a war a uti hadis. Léegi indi naa la hadis bu wér, indi naa la hadis bu wér, mu ngi noonu. Léegi nga ne ma bi jaay fulaan, waaw baax na, xaaral ma ñëw. Moom kay mun la xan la wax, mun la xan ke daa tënk lépp.
Léegi xadisu laa tajtamiu ummati ala dalala, loolu bu fekkee da nga caa bëgg a sukkandiku pour daganal tawasul bi jaahi fulaan, waa léegi da may waxal ijmaa boobu kañ la sax rek, maanaam kañ la sax ne dañuy def borom xeer wi wala xeer wi borom xam-xamu xeer wi dëppoo nañ ci ijmaa tawasul bi jaahi fulaan, loolu ban jamono la? Wala bu fekkee xamoo luy ijmaa, ma waxala luy ijmaa boobu. Yow tappale xaw ma, tappale xaw ma, ñàkk xam li ngay def. Suufi loolu koy wax ji du sori, comme yow tijaan nga, nee nga Cheikh Ahmad Tijaan. Léegi salaatul faatihi fu mu jógee? Salaatul faatihi fan la jógee? Waxal gaa yi fu salaatul faatihi jógee, ñu xool ndax moom.
Beneen bi mooy ñeme Yàlla weesuwul ngay at nit koo xam ne yow xamoo ko, nga ne gëwuma Sëñ Tuubaa. Ah billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, téere Sëñ Tuubaa yi de wax dëgg Yàlla am na yu ma ci jàng man ba may jàng, te ma koy jàng dem ay tijaan ni man ñoo ko doon jàng, ki ma ko doon jàngal tim ab tijaan la. Kon nag loolu ay tuuma la, yéen tijaan yi su ngeen wéetee di wax Sëñ Tuubaa nangam wala nangam ba pare nga may askanale man ak mbañal ji may ci Sëñ Tuubaa, yow dèjà xamoo ma. Loolu dëgër fit gënu ko rëy. Loolu da ngeen koy wax ngir jéem a féewale murid ak tijaan yi. Léegi nag bi ngeen xamee ne loolu sottiwul, léegi ngeen commencé di créer loolu, parce que li leen doon gënal mooy tijaan ak murid yi tojantey bopp. Lan moo tax jubóog tijaan ak murid neexul leen? Lan moo tax loolu? Da ngeen di sukkandiku ci benn ci tijaan yi wala lenn ci tijaan wala lenn ci murid yi di ko attee ñëpp. Loolu boo demee ci imam Malik ay taalibam, imam Shafi ay taalibam doon na ci am ba ay bakkan tuuru ca. Problème mu tijaan ak murid ay bakkan tuuru ci, man xaw ma fu ko histoire nettalee, te histoire nettali nag ay taalibe imam Malik ak imam Shafi yu tojante ay bopp ba bakkan tuuru ca, ba imam Shafi li ko génnee àdduna sax bokk na ci jotee bu métti, ba ñu lor ko ca, ba ñu dóor ko ci dóor yu métti. Léegi loolu mosul am ci tijaan yi murid yi, te loolu du ngeen ko tudd, mosul leen ko tudd. Kon yéen li ngeen di wax ci murid yi tijaan yi dafa am lu leen ci arrangé. Moo tax toujours da ngeen di faral di ñëw naan waaw, yéenay wax naan Cheikh Tidiane nee na ku bàyyi wérde wi da ngay torox nangam nangam, Sëñ Tuubaa jëloon na ko. Maanaam loolu ñaata yoon ngeen ko répété ci nopp suuf yi, te la ngeen si jublu du jublu leen ci ut xam-xam, da ngeen si jublu mooy bunt bu ngeen jaar ba fexe ba féewale tijaan ak murid yi. Lu tax jubóog tijaan ak murid neexul leen? Te yéen a ngi gis tijaan ak murid yi di demlante xew, di demlante ay xew, di tuddante ay doom. Loolu amu leen ci soxla. Li ngeen am soxla mooy benn benn yi nekk ci diggante ñaari kuréel yi di waxante lu bon wala ñi defante lu bon. Loolu naka jekk dafa mos a am. Loolu boo demee ci sahabatul kiram, ci muhajirin lansaar yi, amoon na ci seen biir ay ñol-ñol, ay jëflante lu bon wala waxalante lu bon. Lu tax loolu doo ko tudd? Est-ce que tax na ñu nga bëgg a attee ne muhajirin lansaar ñoom ñëpp noonu lañ meloon nangam nangam? Wax jooju tëral ko ci suuf. Loolu ngay wax amul. Man ëmbaluma Sëñ Tuubaa dara lu dul mbëggeel ak cofeel en tant que nitu Yàlla. Mosoo dégg ci groupe bi ma wax benn baat jëmee ko ci Sëñ Tuubaa. Lu tax nga bëgg wax di atte di atte di atte loo xamante ni yow tegoo ci sa bët, déggoo ko?
Waaye yow suufi, yow loolu moo tax booy wax doo déglu. Man waxuma suufi yaa ngi jàng ñu de, damaa wax ne Xasaali nee na jéng gi waa tasawuf jéng dem ci li ñuy tuddee ilham, bàyyi fi jàng ba pare. Xasaali teg ci ne moo tax ñoom xëruñu ci sàkku xam-xam bi nga xam ne moom la taalifkat yi taalif ak di gëstu ay wax. Loolu kay sufiyanke yee ko wax. Ah, loolu mën naa la ci indi ay exemple yu bari. Maanaam sufiyanke yi ñoo bari ci ñoom ñoo xam ne léeg-léeg da ngay gis leen sax ñuy minimiser borom xam-xam yi, di leen wax ay wax yu xaw a dëgër sax, di créer ay hadis ngir di ko dëgëralee seen wax yooyu. Kon ñoom ñoo wax loolu, seen wax yooyu nag laa wax ne ay jaaxaan la. Sëñ bi, xam-xam des koy jiital ci jëf.
Kenn du jiital jëf ci xam-xam. Loolu buñ ko amee rek mooy seret gi lañ jiital teg ci fas wa, te fas waa war a jiitu seret gi topp ci. Waaw suufi, non suufi, lii man maay laaj. Man li ngay wax yi waxuma ko de, man damaa laaj question. Cheikh Ahmad At-Tijaani daf ne yonentu bee ko jox lim yor, te nee na wir tarixam ku ci génn alku nga, musiba day wàcc, alku alkaan day wàcc ci yow aduna ak àllaaxira. Nee na ku génn ci tarixam ci kéeféer ngay dee. Ñu net li ne sëñ bi moom jaaroon na ci tarixa Cheikh génn ci. Waaw léegi au lieu que sax ñu naan ci kéeféer lay dee ak yooyu, far moom mu am beneen wirde boo xam nee na moom itam yonentu bee ko jox. Léegi nag foo ñu wax ñu ñaar yooyu, loolu contradiction la. Maanaam yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nan la mën la joxee kële tarixa ne ko ku ci génn ci kéeféer ngay dee, ku génn ci tarixa bi mu jox ko beneen, mu jox kooku wirde moom itam. Ah sëñ bi loolu war ngeen koo leeral de. C'est que diggante sëñ bi ak Cheikh moom dafa am question yu bëri yuñ ci war a laaj. Waaw, parce que ñoom seen mbir comme mbirum sufiyanke yi, mais ay question yu bëri ñu war a laaj foofu. Subhanallah, man suufi, man suufi nag tey moom man maa ngi bëgg a waaru nag. Waaye yow kon mbir yegg na fii. Ah suufi, sëñ Tuubaa xanaa moom bokkul ci comme wali yi comme ni ngeen koy tuddee. Waaye léegi moom mu am wirde boppam, Cheikh am wirde boppam, wala boog wali yooyu sëñ Tuubaa da cee génn. Waaye léegi kay man wax ma rek, damaa bëgg nga wax ma ndax wirde murit ak wirde tijaan mun nañ ko boole selon yow, bu fekkee li ngay wax nii. Beneen bi mooy net li nañ fi ne sëñ Tuubaa kooku santoon Sekk dëkkoon fële ca Wanaar Saalum, suñu mbokk moomu, bi ko sëñ Tuubaa di jox tariixa murit da ko yees laaleel tariixa tijaan. Loolu dégg naa ci benn tijaan dal ci sëñ Tuubaa dal yu tar sax, wane ne tariixa bi moom kenn mënu koo joxe te doonoo ko. Waaw, parce que pour nga joxe tariixa tijaan foofu da ngay am isnu. Waaw, isnu boo xam ne day bàyyeekoo ca Cheikh ñëw ba ci yow. C'est que yow
Sa wax yi moom xaw ma da ngay dof dof,
xaw ma da ngay dof dof. Maanaam sëñ Touba dafa jëloon tariixa tijaan, loolu defe naa ñiy nettali histoire sëñ Touba yow damay dégg ñu koy wax. Waaw, ne sëñ Touba dafa am ay maraaxil yum jaar. Xaadir la woon ndax papaam xaadir la woon, bàyyi ko na fa jël na tijaanisme, mujj jël bàyyi ko fa nag. Am diir boo xam ne sax daf noonu day bàyyi yooyu yëpp, après door ci la mujj door a créer tariixam. Léegi nag su fekkee da ngaa ñëw naan ma bu dee jëloon na wirde tijaan kañ la ko bàyyi, ah yow xanaa doonatoo tijaan yow, wala boog yow da ngaa xamul ne daa bokk ci sartay tariixa tijaan, wirde tijaan mënoo ko boole wirde beneen tariixa, wala yow xamoo loolu? Xanaa da ngaa fàtte ne sëñ Tuubaa am na wirde wu tudd wirdul maxuus, wala da ngaa fàtte loolu? Cheikh nee na salaasatun taqatoo anna atilmis, nee na ñett taalibe bi bu ko def dagg nga ci man, te mooy boole wirdam ak wirde keneen, wala nga bàyyi wirdaam bañ a wirdaati, wala nga siyaare ji waliyu boo xam ne du tijaan. Cheikh nee na ñett yooyu du ko pardonné, ku ko def rek dagg nga ci tariixa bi. Kon naka nga mën a waxee nit koo xam ne yor na beneen tariixa, yor beneen wirde, nga naan ndax bàyyi na wirde Cheikh? Kooku su ko bàyyi wu doon sax wirde Cheikh ko bàyyi. Yow lan moo la dal? Sëñ Tuubaa yor wirde boppam comme ni Cheikh yore wirde boppam, nga nekk fii di wax sëñ Tuubaa dafa yor wirde maxuus bi. Yow lan moo la dal? Ah yow itam nag daal baa sa caaxaan yi. Man sax nag foofu moom benn laaj laa fi am boo xam ne maa ngi koy laaj waaye ba léegi amaguma tontom. Mooy Cheikh daf ne wirdaam yonent bee ko jox. Sëñ bi itam ci li may dégg, donte liiraguma ko nag, mais damay dégg ci yenn ci murid yi ñuy wax ñu ne moom itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wirdaam. Te Cheikh nee na ku bàyyi bosom génn ci beneen ci kéeféer ngay dee. Kii bàyyi busu Cheikh jël beneen ne moom itam yonent bee ko jox. Léegi loolu nu mën a nekkee? Nan la yonent bi mën a joxee kii te ku ko bàyyi dee ci kéeféer, kenn bàyyi ko de deewul ci kéeféer, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam joxaat ko beneen. Loolu daal moom bëgg yow lii nii loo si jublu? Man li nga si jublu xaw ma ko de. Naxam bi xaqi saa'ilin alayka wa haza tawlun bila shakka fiihi fa inna fiihi tawassulun bi kulli abdil mu'min. Maanaam loolu mooy lan? Li ngay wax nii xaw ma lan nga ci jublu quoi, ak lan nga bëgg expliquer. Ñëwal nga wax ko mu leer. Waaw suufi yow man yaakaar naa ne maa la gën a xam tarixa tijaan nag. Maanaam wirde maaxuus wirde murid la, wirde tariqatul muridiya mooy wirde maaxuus. Léegi ndax tijaan mën naa boole nekk tijaan nekk murid? Est-ce que loolu mën na nekk ci tarixa tijaan? Abadan mënul nekk. Yow baasa dof dof lu gi, man waxuma yeneen ñaan de, wird laa wax, wird. Te Cheikh loolu la wax, mooy wird sëriñ yi. Waaw, nee na kenn du boole wirdaam ak beneen wirde, donte nag nee na waxu ko ngir rëy rëylu nag. Hihihi suufi bu la sa mbokk tijaan yi déggee du baax ci yow de. Ah suufi, yow Cheikh ne bépp wird boo beneen sëriñ yor Ba pare yow nga naan ma ay bu dee fekkee ci yonent bi la bàyyee ko. Ah, kon ni kon yow su ma la déggee sono yow comme sëñ bi nee nañ wirdaa bi ci yonent bi la bàyyee ko, bu seex bi ci yonent bi la bàyyee ko, kon mën nañ leen a boole. Wala du loolu la? Tontul foofu, ndax nit ki mën naa boole wirdu tijaan ak murit, doon tijaan doon murit, ndax mun naa nekk? Bu dee mën naa nekk rek ne ma waaw. Boo ko defee sa mbokk tijaan nañ génn dóor la dóor yoo xam ne.
Salaatul faatihi mi ngi jógee ko ci xadratul xayb. Waaw, Yàlla jagleel ko jaamu Yàlla boobu nga xam ne sukk na di wéetal boromam lu tollook 20 at wala lu ko jege, di ñaan Yàlla, Yàlla xamal ko salaatu goo xamante ni dana ëpp doole yeneen salaatu yëpp, ëpp leen njëriñ. Waaw, mu jékki-jékki Yàlla daal di ko yónnee salaatul faatihi. Loolu la. Léegi nag salaatul faatihi lu ak li ngay wax ni du benn, ndax buntu salaatul faatihi salaatu la ci salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi nag ci ku mënti jógee ko, du ñu xool naan ma Sàmba la jógee ko wala ma Demba, dañuy xool yax bi rek, est-ce que sart yi daje na ci yaxu salaatu boobu wala dajewut ci. Salaatul faatihi fu mu mëntoon a jógee ko, fu mu mënti jógee ko rek, comme yax bi wér na rek, jullit mën na koy jaamoo Yàlla. Kon loolu moom du lay ci. Bu fekkee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom ngay bëgg wax dafa tëj buntu xam-xam, ubbi buntu jëf, loolu xel sax mënu koy nangu. Yow koo xam ne daa sonne njàng ak jàngale, xamal ay nit, bindi ay téere, muy ay téere xam-xam yu riche, bu bàyyi ko fi nga ne dafa tëj buntu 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 buntu. Te sa téere yam bindi lam cay wane mooy dem leen jàngi. Mu bind téere spécial boo xam ne daf cay soññaate dem leen jàngi, dem leen jàngi, ndax xam-xam mooy jiitu jëf. Loolu Sëriñ Tuubaa bind na ko. Waaw, léegi ku bind loolu nag nga bëgg koy tuumaal ne dafa tëj buntu xam-xam ubbi buntu jëf, loolu wax jooju mënta wér.
Ñu ne kon tariqa bi dañ koy askanale santu Seydina Cheikh muy at Tijani. Waaye nag tariqa bi ci boppam bañ ko ko laajee dafa ne du tariqa tijaniya rek, waaye tariqa ahmadiya la, tariqa ibrahimiya la, tariqa hamdiya la. Mu ne ko mu naan mu ne ma tariqa la boo xam ne ci yonent bi la jóge directement, tariqa la boo xam ne ci yonent Yàlla Ibrahim la jóge, tariqa la boo xam ne pour sant Yàlla la. Li tax nag mu def corrélation entre yonent bi ak Ibrahim, suñu borom moo ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wattabi millata Ibrahima hanifan. Yonent nga, waaye am na ku la fi jiitu woon ki réussir lu ñu tuddee tawxid. Moom moo njëkk réussir tawxid, moo xool bidéew yi, xool jant bi, xool weer bi, bu ci nekk mu jàpp ko Yàlla. Ba mu yàgg mu ne derrière toutes ces créatures am na un créateur, mu Yàlla subhanahu wa taala. Comme réussir na tawxid nag, yow boo ñëwee jarul nga fay jaaraat, toppal ci tànkam ci wàllu tawxid. Moo tax bëri na ay riit yi ma tuddoon léegi ci pilier de l'islam yi, jublu xibla, kaaba gi moo ko tabax. Ba demee aj Màkka, pilier yi ponk yi ci am yëpp day delluwaat ci yonent Yàlla Ibrahim. Tabaskeek yu mel noonu yëpp day delluwaat ci Ibrahim, ndax la muy jur ci doomu aadama bi mooy mu kennal suñu borom subhanahu wa taala. Léegi nag tariqa nag daal di dugg. Tariqa option la, option la boo xam ne boo ci xasee ba dugg day dugg ci awfu bil ahdi innal ahda kana masulan. Da ngay jaayante jaayante boo xam ne boo xasee ba tënk sa bopp ci mbir, waroo sàggan ba génne ci sa bopp, ndax suñu borom leen daf lay laaj ëllëg la nga tënk woon, ndax respecté nga ko. Li ko tax a jóg nag tariqa cheikh de manière détaillée mooy ay zikr la. Da ngay tudd Yàlla, tudd Yàlla bu dolleeku ci julli, dolleeku ci woor, dolleeku ci joxe azaka. Tudd Yàlla bi nag li ko tax a jóg mooy ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Suñu borom moo wax ci alquran ne tudd Yàlla day sellal xol. Comme day sellal xol nag, te nee na wadhkurullaha dhikran kathiran, dee leen tudd Yàlla sikar, dee leen ko tudd tudd bu bari. Damaat ci beneen aaya ne wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakirat a'adda allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Ñuy tudd Yàlla doon ay góor ak ñu koy tudd doon ay jigéen, te mu doon tudd gu bari, Yàlla dig na leen xéewalu àdduna ak xéewalu alaxira. Ñu ne kon nañu renforcer tudd Yàlla gi. Boo xëyee, boo xasee ba jël werd, werd nag da nga koy jël ci muqaddam, muqaddam boo xamante ne dafa am ijaza. Ijaza mooy licence, dañ koy jox agrément ne ko mën nga joxe werd. Muqaddam bi nag li tax ñu di ko jox ijaza, ki ko koy jox muqaddam lay doon boo xam ne ijaza mutlaq la am, moom dafay joxe werd di joxe ijaza ki ko koy jox. Waaye mën nañ ko jox mu ijaza boo xam ne li mu ci mën mooy joxe werd. Joxe werd nag ay charte la. Seydina Cheikh Ali radiyallahu taala anhu moom la Yàlla defal ca Abu Samghun mu jël ay werd yu bari ba mu yàgg benn bëccëg rek yonent bi feeñu ko, indil ko werd tijaan, ne ko lii boo ci jàppee da ngay mucc. Mu ne ko waaye nag à condition ku ci jàpp ni ma day mel ni jàpp na ko ci yow. Yonent bi ne ko may naa la loolu. Mu ne ko nga may ma benn ku ko jàpp ba faatu, li ñuy tuddee sukuraat, Du ci jaar. Taxfiifu rabbi sakaratul mawti anhu min al maw'id duna al fawti. Beneen bi mu ne ko li seytaan di def fekk kuy faatu mu indi la jafe-jafe ba laaj la nga weddi Yàlla ngir tartar bi ngay dund. Kalla ida balagati taraqiya wa qila man raq wa zanna annahu alfiraq waltafati saaqu bisaaq ila rabbika yawma idnil masaq. Nga xam ne jamono bu metti la, nga xam ne kenn du la mën a faj. Seytaane weddi loola Yàlla, boo ci weddee Yàlla, Yàlla mën na ci sukkandiku ci maandu tem tabbala safara. Mu ne kon képp ku jàpp ci tariqa bi, seytaane du ko mënal dara lu dul ci boobu jamono sëriñam lay gis wala ay wayjuram wala ay soppeem ñu gunge ko ba mu faatu. Yonent bi alayhi salaam nangu. Beneen bi mooy bàmmeel, nga xam ne lu yéeme la, tàng na, xat na, doy na waar. Mu ne Yàlla ku jël ci tariqa bi jàpp ko ci man wala mu jàpp ko ci ku jàpp ci man, defal ko bu mu gis ci bàmmeel lu dul lu koy bégal. Yonent bi alayhi salaam nangul ko ko. Mu ne ko taxawaay yemal qiyaam lu metti la, taxawaay bi day yàgg, kenn du xam fooy nekk, jant bi tiim ñu. Mu bokk ci garantie yi Seydina Cheikh ñaan yonent bi, mu ne ko keroog samay mbooloo nañu nekk ci ker, salle d'attente boo xam ne dañuy am climatisation, am ay xéewal ba keroog ñu leen di atte. Mu ne ko nangul naa la ko. Beneen bi mu ne ko jéggi siraat, lu jéggi siraat sax mooy xisaab, nga xam ne lu jafe la, Yàlla ku mu seet jàpp la. Mu ne ko fexeel ba ku jàpp ci sama tariqa bi bu àggee ci xisaab, suñu borom du ko fa jaarale, du ko xisaab, du ko seet, du ko sax yedd. Beneen bi mooy jéggi siraat, wa in minkum illa wariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan, ñëppay jéggi siraat, ku ne dina ci jaar. Mu ne kon fexeel ba comme jéggi bi mënta ñàkk, na leen ay malaaka jéggilal siraat, ñu jógee fii dem fële. Te bu ñu demee nag aljana juróom-ñaar la, bi ci gën a kawe nag mooy firdaws, ñu koy wax illiyin, aljana boobu yonent bi di dëkk. Mu ne ko fexeel ba képp ku jël sama tariqa ba dee fekk la ci, mu bokk ci ñi nga xamante dañuy dëkk ak yonent bi alayhi salaam keroog foofu ci aljanna. Kon ay yiw kese la ko la Seydina Cheikh ñaan yonent bi alayhi salaam, yonent bi nangul ko ko nag, mu doog a nangu jël wird bi ci moom, jox ko ay muqaddam, ñu di ko joxante ba mu agsi fii si suñu loxo. Yal nañ Yàlla dugal ci tariqa bi, dundal ñu ci, rey ñu ci, dekkal ñu ci, Yàlla bu ñu ci yàqu, Yàlla bu ñu ci yàqu, ni ko mag ñi di ñaane tabarakallahu. Mu dugg nag ci buntu zikr, tudd Yàlla suba, tudd Yàlla ngoon, boo xëyee ginnaaw julli def lazim, lazim astaghfirullah 100 yoon. Yàlla wax ci alquran ne na ngeen di jéggalu seen borom, wastaghfir li danbika wa lil mu'minina wal mu'minat, Yàlla ko wax. Bu ko defee mu ne la defal salaatu ala nabi 100 yoon. Suñu borom moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, nga def ko 100 yoon. Def baatu la ilaha illa allah 100 yoon, nga xam ne mooy al kalima al musharrafa, fa'lama annahu la ilaha illa allah, mooy aay ma doon wax sànq, loolu moo ci jiitu. Yàlla moo ne baatu la ilaha illa allah mooy buntu bi. Soo defee kon nga nekk ci suba, nekk ci ngoon, boobu mu nekk jaamu Yàlla bu biire, maanaam sa biir nekk nga koy def. Nit dafa war a bu wéetee gore, bu wétali ko gore. Ñu bëgg nag ngay wéet di ko tudd, di teewlu, di jaamu sa borom, di jublu penku, di ko tudd, di ko bàkk ba mu àgg ci sa xol. Beneen bi doon benn jaamu Yàlla bu bite mooy wadifa bi ngay def ci mbooloo, nga xam ne dafa am ñoo koy bokkal di yëkkati sa tur, ndax fii buyutin adina allah an yurfaa wa yudkara fiha ismuhu bil ghudwi wal asal. Yàlla moo ne bëgg naa ci sama kër yi ay góor Yàlla dafa daje di yëkkati sama tur suba ak ngoon. Tabarakallahu, mu dëppoo ak wala tatrudi alladina yaduna rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajhahu ma alayka min xisabihim min shay wa ma min xisabika alayhim min shay fa tatrudahum fa takuna min alzalimin. Alquran di wax ne am na góor Yàlla yoo xam ne seen leen gën a yitteel mooy def géew di tudd Yàlla, di ko yëkkati ca kaw. Loolu itam dafay delluwaat ci wadifa. Suñu borom ne dinaay dem bay bëgg alak jamono, waaye su ma xoolee ci almustaghfiruna bil asxaar, ñi nga xam ne dañuy wax baatu astaghfirullah ca fajar ya di ko yëkkati, damay seet ci ñoom rek weddiwaat boobu dogal, mooy ndogalu alak way jamono si seen ay ñaawteef. Kon mu nekk jaamu Yàlla boo xam ne alquran a ko saxal, wax ko nañ koy def suba, di ko def ngoon, nga di ko def suba ak mbooloo, di jàng astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, jàng salatul fatiha, jàng baatu la ilaha illa allah, jàng jawharatul kamal, bii nekk ay melokaan yonent bi, bii nekk ay jëf ci yonent bi tabarakallahu, nga di ci barkeelu suba ak ngoon. Mag ñi nag digge ci lu ne ku koy def ba ci juróom-ñaareelu peru jawharatul kamal, mel na ni yaak yonent bi yéen a toog, mel na ni yaak ay saxaabam yéen a toog. Moo tax Seydi Haaji Malik naan bil xadratayni gabantumu ahla tijani siwaakumu li xuduri badril adnani. Ñaari jotaay yooyu ngeen di am ci ngeen rawee ñëpp yéen waa ñooñ tijaan, ndax da ngeen di toog ak yonent bi alayhi salaam suba ak ngoon. Kon nag yooyu mbóot nekk ci biir moo tax mag ñi fonk ko. Beneen bi mooy zikru yawmi asr yawmil jumaati, mooy bu ajjuma jotee. Alquran moo ne fa ida qudiyati salatu fantashiru fi l ard wabtagu min fadlillah, waaye nag wadkurullaha kathiran. Bu ngeen jullee ba pare, Vaquer à vos occupations, waaye nag dee leen nag fàttalikuwaat di tudd Yàlla lu bari. Moo tax mag ñi saxalaat ne bu takkusaanu àjjuma jotee nañu dajawaat box wat box baatu laa ilaha illallah, wax Allah Allah, tuddaat Yàlla, delluwaat ci moom, dénkaat ko suñu bopp. Mu nekk beneen aaya boo xamante ne beneen jëfin boo xam ne Alquran moo ko saxal. Kon tariqa bi li Seydina Cheikh waxoon: ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fa amalu bihi wa ma xaalafa fatrukuhu. Lu ngeen dégg ci man ne maa ko wax ci tariqa bi, seet leen ko ci sharia wala moom sharia boo ko déggee nag mooy Alquran ak sunna. Boo ko ci fekkee maa ko wax, boo ko ci fekkul waxuma ko. Te li ñu wax yëpp muy programme tariqa bi, bu mu ci mën a doon rek dafay delluwaat ci Alquran ak sunna. Yaa tax tabarakallahu ñaan boobu ñaanoon sànq ñu ngi koy ñaanaat Yàlla dundal ñu ci tariqa bi, rey ñu ci, dekkal ñu ci, Yàlla bu ñu ci yàqu, Yàlla bu ñu ci yàqule tabarakallah. Jullit dafa am âge boo xam ne bu fa tollee majeur lay doon. Majeur mooy mukallaf, mooy ku ñu togg jëf. Dina feeñ ci yaramam, dina feeñ ci xelam, dina feeñ ci changement physionomique bi muy am. Bu dee góor, baatam tàmbalee diis, am karaw ci yenn partie ci kooram, tabarakallahu, commencé yëg boppam en tant que góor. Bu dee jigéen, mu commencé gis mbaax. Foofu noonu nga commencé am discernement, ca la programme islam ñëwee ne la léegi nag togg nañu la jëf. Olof noonu la ko tëggee, togg jëf. Ku ñu togg jëf rek nag nga doon jullit, ihsaan intéressé la, nga bëgg yéege sa bopp ci wàllu tasawuf, mën nga jël tariqa bi. Waaye nag condition yi nga respecté ko. Mooy Seydina Cheikh daan na bañal ñenn ñi tariqa bi. Nit ñëw na di tux poon, ne ko mënuma koo bàyyi, mu ne ko doo jël sama tariqa. Nit ñëw ne ko mënumaa yeewu fajar, mu ne ko mënoo yeewu fajar, mënoo goo jël sama tariqa. Kon li muy laaj mooy balaa ngay laaj ngëneelu tariqa bi, da ngay jiitu ci charte tariqa bi. Moo tax dafa am ay charte yu bari yu jar a jàng nag, li nga xam ne boo ci duggee moo la war. Am na ay shurut yoo xam ne shurut kamal la, mooy tabarakallahu boo ko jëlee doo ko bàyyi, da ngay fonk say wayjur, da ngay julli ci mbooloo, da ngay sax ak zikr bi, da ngay bëgg Seydina Cheikh, bëgg ñooñ tariqa bi ba yomal qiyam, doo dal ci kaw muqaddam, doo wax safaan. Yooyu yëpp ay charte la. Bokk na ci nga jàng ñaari xisib soo ko mënee ci bis bi. Waaw, yooyu yëpp nag ay charte la ci tariqa bi, nga war ko xam nag. Moo tax li ci gën mooy balaa nga ciy dugg nga gëstu ko, xam ndax condition yi di nga ko mën a respecté. Ni ngay signé contrat, lire clause yi ba ci mujj gi nga ne lu et approuvé, nga doog a nangu signé. Tariqa bi loolu ngay def ak moom tabarakallahu. Kon nag at boo mën a am ginnaaw bu ñu la toggee jëf, nga jël décision war koo jëlal sa bopp, ndax amul propagande, fexeel ba dëppoo tabarakallahu ak charte yooyu, macha Allah.